Cee raw, daf cee raw, parce que déjà toute la population de Parcelles ñi ngi demandé solennellement ak ki nga xamante mooy monsieur le maire des Parcelles Assainies mu jàppale ñu ci stade bi nga xamante ne ni mooy stade municipal bu Parcelles, ngir Franc mën faa def li nga xamante ni mooy open press, parce que moom dafa bokk ci champion yi nga xamante ne nii buy génn day porter drapeau, buy génn Parcelle dañuy dajaloo, Parcelle gépp dañuy dajaloo ñëw jiital kenn ñu jox ko drapeau bi comme ni ñuy def suñu équipe nationale. Kon moom tey ñu ngi ñaan ki nga xamante mooy monsieur le maire mu bàyyiwaat loolu xel te jàppale ñu ci ki nga xamante ne nii mooy stade municipal bu Parcelles Assainies. Mais Lamine, li ma ñëw man, xam nga ñu ngi ci biir kër gi sax, mais buñ génnoon ci mbedd mi nga gis nit ñi ni ñu waajalee, te li triplex la, te nit ñaa ngi ci buntu kër gi toog. Loolu di wane mobilisation bi ngay wax. Parcelles ak Pikine, boo seetloo fan yu mujj yi seen combat yi ñuy dajee, Lamine, xam nga ni ñaari dëkk yi ñoom ñaar ñëpp amu ci kenn ku ciy génn di fi bàyyi kenn. Ndaw yi Parcelles yëpp ay génn dem, ndaw yi Pikine yëpp dañuy génn, waaye waa Parcelles daal li ma fi gis dal na xel, te yaakaar naa ne bu bis baa waa Pikine buñ nee wooy duñ fa ëpp waa Parcelles. Waaw, ñu ngi waajal mobilisation, te loolu yaakaar naa ne sax moom mii borom bis bi war na cee mën, war na ma cee gën a xam dara. Francky Ndiago.
Waaw, d'abord fi nga tàmbalee noonu rek mooy monsieur le maire Djamil Sané.
Djamil Sané.
Waaw, ñu koy wax ñun ay njabootam lañu. Ndax moo yor maire bi, n'est-ce pas? Te ñun drapeau Parcelles la ñuy porté.
Dëgg la.
Comme boog defe naa waroon ñu fi mën a soxla dara. Defe naa tey ñu baal ma
Dëgg la.
n'est-ce pas? Te aussi tamit ñu ngi waxtaan quoi, dinañ trouver entente.
Incha allah.
Incha allah, open presse bi dañ ko defee foofu.
Incha allah.
Mercredi di ci jox ñëpp rendez-vous. Ñu ñëw jàpp ci affaire yi. Surtout rawatina képp daal moo xam ne ñu ngi bëgg rek. Ñu ñëw jàpp ci daal.
Ñaata kaar nga génn Parcelles def?
Non, est-ce que bu ñu génnee kaar dañuy jàpp Dox ba sax, stade bi soriwul.
Da ngeen dox dem. Ah.
Ah oui, stade bi soriwul.
Mais yow loolu Franc, loolu na ñan ñoo nar a génn, ñaata loolu nu mu nar a demee?
Ndax xam nga am nañ benn 19 juin boo fi ñëwoon.
Waaw.
Ñu ko doon waaj.
Waaw.
Ah, loolu xam nga lancement la woon.
Waaw.
Ñoom yow yaa fi ñëwoon sa bopp.
Waaw, bu baax.
Ñoom am na nu ñu ko indee woon. Waaw, yaa ngi boobu. Xam naa dinañ gën a yaatal si biir.
Ok Lamine, yaakaar naa ni xaayaan ku dégg séeréer te dégg nga li mu wax 19 juin boobu ñu fi ñëwoon, liñ fi doon waajal ak liñ fi doon def lépp xam nga ko, te xam nañ après wax ja fu mu mujj. Kon yaakaar naa ni lii tontu na la mobilisation bi daal, xel sa xel na ci dal Lamine, incha allah.